Ani ñi ko doon laajte Wally neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Tete leen ma, damay raam yor nu ndaw du gaaw. Samba xewe mi ci njaay, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma. Damay géwél di way war a way, Yàlla def ma may bégale. Maa doonu samay maam, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma. Man joma ma wayloo, dereta ma wayloo. Mamba xari sa faal, ñaanal leen ma, ñaanal leen ma. Doomi mbër jàngil bëri, yàgg-yàgg dee sët naa la ñam. Lu juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Joma ma wayloo, dereta ma wayloo. Samba xewe mi ci njaay, ñaanal leen ma, soxla naa ko.
Bu ba tey mi ngi continuer di nekk ci suñu ay xol, di nekk suñu ay xolu kilifa itam. Mu nekk way woo xamante ne ni boo ko dégloo da ngay xam ni dafa am lu la wayloo. Wax nga ko deret moom moo la wayloo, wax nga ko ni jom moom moo la wayloo. Dangaa judd ci way wala?
Waa, dama judd ci way nag, ndax kër dogo laa dëkk rek doy na ngéwél. Waaw, ma judduwaat sama côté yaay, ma juddu ci waa kër Masamba Ndeene jëm Jaalo Jaaji Faal. Waaw, kon man li ma wayloo bari na, wante nag léegi donn naa way, doomu géwél laa, yëggatuñu ci boobu jamono. Léegi da ngay gis njaago yi sax dañuy way.
Ak saraxule yeeg joolaay.
Léegi ñëppay way, bu yëg-yëg la, bëgg-bëgg la rek. Wante nag ñun li ñu may chance mooy dafa nekk ci ñun, nekk ci suñu deret. Te woy wii ma woy tey ba àddina xam ma, nit ñi bëggandoo ma, même maa ngi koy waaj a def single, am na leneen lu ma ci yokk.
Way wëre wii?
Waaw, way wii dama koy defaat.
Ah yaay nag dina nekk loo xamante ne ni yàlla na fi mbas mi gaaw jógee ba yëpp nag mën a ñëwaat.
Mën a ñëwaat, waaw. Léegi am na leneen lu ma ci yokkaat. Wayaat ko bëggaat ñu xale yu bees yi ñëw ñu déglu ko jariñu ci.
Bari ñu ne musique bu démb ba ak bu tay bi du benn, est-ce que am na différence?
Waaw, xam nga ñun nag lii suñu chance mooy ñun musique gu démb bi dañ cee prouvé ba àddina xam ñu, waaye musique gu tey bi tam mën nañ cee woy ba ñëpp dégluñu.
Parce que bu tay bi moo gën a yomb.
Waaw, bu tey bi, waaw, bu tey bi mettiwul, bu tey bi mettiwul, ndax booy seet ne bari na fi xale yoo xamante ni tey ñu ngi woy, nit ñi di leen déglu, ñu ni neex na, te boo leen tegalul musique doo xam seen mën a woy. Boo leen acapella woon léegi Samba Mbayaan rek, boo leen ko yuuxuloo woon bu ñu woyee day mel ni ci kàmb la ñuy dugg. Te ñun waaw, te duñ ko àttan, te ñun loolu jaaxaluñu. Ñun musique gu démb woy nañ ci ba bokk, prouvé ba bokk, waaye musique gu tey tam même musique bi xew léegi tamit xale yi di ci woy, boo ñu ko tegaloon léegi buñ ci woyee nga yuuxu, danga naan lii defe naa ne woon ñii mënuñu ko. Te loolu sant Yàlla la. Te ñun li jafeñ ci woy moo ñu dal. Léegi da ngay gis sax artiste bu woy te presque duñ la xam. Te ñun fexe nañ ba prouver tey ji Yàlla dimbali ñu ba àddina xam ñu. Yaa ngi nii juddu 97, te man 96 laa génne sama première cassette, te yaa ngi ma xam tey ba ñëw ànd ak say naataango ñëw fekk si ma di ma jël, ndax li may def yëg nga ko, intéressé na la. Kon loolu sant Yàlla la. Bu ndëgg ni fekkoon nga fekk ñu naan la rek ah Mati Caam ma fe xewoon, Mati Caam ma woyoon, man naam dooma xam, danga naan kon kooku lu mu woy. Waaye tey yaa ngi nii xam li ma woy ba mu intéressé la ba nga ñëw, àddina di ma la laaj nga bëgg a xam maay kan ba fekk si ma. Loolu sant Yàlla la. Xale yi léegi yi nag am na ci ñoo xam seen carrière du dem fenn, ndax xam nga li tax li ñuy def dañ koy fowe te du day mel ni yëguñu ko. Te woy da yëg-yëg la, ndax lu jóge ci xol ci xol rek lay duggaat. Te way don la, danga koy yëg, du lu nuy jàng, du loo xam ne danga koy fortaatu ji, yëg-yëg la.
Ndax man mii di wax ak yow, bi may commencé di way, première classe sixième laa commencé di tëgg ci saak, jël règle di tëgg ci saak di way. Bu ma woyee ñëpp di ma xoolaat. Kon loolu xam nga yëg la, don la.
Dangaa juddu ak moom.
Waaw, xam naa ni dama juddu rek nekk xale, mu nekk lu may yëg. Ndax su ma bi may xale, bu ma woyee ku mu toog rek da ngay jaaxle, ñëpp dañ may xoolaat ndax xale bi war naa mën a way lii, voix bi nit ñi mu jaaxal leen daal. Wante nag dangay xam ne du loo may sa bopp, Yàlla moom mooy xool li mu la mooñaaleel rek def la noonu. Bég ci yéen, di leen ñaanal li ma waxoon rek, ngeen yegg fi ngeen jëm, di leen wan ni leen toujours daal li fi nekkoon ah jógu fi, ndax baat moom Yàlla dogal na ni baat du màgget. Waaw, nit nag jëmu mën naa màgget waaye baat du màgget.
Ah yaay sax dangaa màggatu.
Ndax boo seetee ni ñi ñu njëkkoon tey ci way ba ndëgëni suñu wayee, xoola meer xaar mbay ma jaaga ba muy woy, ñun ay xale lañ.
Muy way kaaroo Yàlla.
Waaw kay, te tey jii mi ngi nii dafay booloog ñun di woy, te ba léegi su woyee ñu déglu ko. Ndax kon loolu yëpp sant Yàlla. Kon moo lay won ni la ñu ngi ñëw daal, man daal maa ngi ñëw, maa ngi ci yoon wi, maa ngi indi loo xam ni incha Allah bu ma ñëwee xam naa ni nit ñi dinañ ko bëgg déglu ko. Nit ñi nag di ma bàyyi xel loolu toujours nag, di ma frappé, di lu sori ci man. Damay romb sax nit mu ne ma foo nekk dangaa bàyyi way, man la déedéet, bàyyiwuma way. Nga may encouragé, bëgg ma gën a sóobu ci lii di métier mi di way yi. Nit ñi bëgg ma, ñii di ma woo téléphone, waaye looy xaar? Léeg-léeg ma romb nit mu ne ma looy xaar? Léeg-léeg ma romb jeune bu ma xalaat ni sax dégluwoo ma, nga ne ma doo def, yow loo indi bëgg nañ ko, yow rek la ñuy xaar, yow la ñuy déglu. Xam nga loolu tam dafay rëy ci yow, moo lay wan ni la yow ba léegi géew bi am nga fi place te yaa ngi ci biir.
Ay jàngalekat ak lu jotaay xat-xat boo ko séenee di nga ko ne jàngal ma gaaw balaa muy bari.
Yaa dëgg la, loolu yëpp sant Yàlla rek, sant Yàlla. Ndax xam nga am na tey jii xam naa ni bu la neexoon tam nga dem seeti woykat yu ndaw yi doog a xew ak xale yu ndaw yi, xam nga koo ci dem tam jël ko tamit mu déglu la. Ñun booy seet ni léeg-léeg ñu soññ ñu sax ci télévision wala dara, nit fi mu ne mënoo wone loo wonewul woon. Ñun prouvé nañ ba pare, àddina xam nañ ñu. Su ma romboon léegi ci koñ, ñi ma xamul sax dinañ ma xam, ndax di nga fa gis ku ma xam romb ni kii mooy Mati Thiam Dogo. Nit ñi ni ah kii mooy Mati Thiam Dogo. Bu dee xale bu xamagul mun la yaa kii lu mu woy, nga wax ko la ma woy. Léegi nag moo tax woy woowu mu bëgg koo delloo siwaat. Boo ko delloo siwaat, xale yi tey yi di doog a jóg jariñu ci rek. Te ñun ba léegi xale yii di doog a xew, bu ñu yëkkatee woy léegi, bu ñu diwoog moom, ah bu ñu dawul ñu bu ñoom bu ñu dawul duñ daw de, ndax ba léegi ñu ngi ci biir ñun.
Jërëjëf yaay, su ma jàkkaarloowee ak yow waxtaan ak yow mbégte lay doon ak contentement. Maa ngi lay ñaanal suñu borom may la nga gudd fan, suñu borom gën a wéral cër yi, gën a wéral baat bi, parce que li ñu war a yeewee bari na, li ñu mën a jàngalee bari na. Amaana suñu ay rakk yi nga xamante ne ni juum nañu def seen ay vidéo publier ko, ñoom itamit liir nañu ci journal bi tey que ni kenn ci ñoom bokk na ci meilleur élève classe am, daan na am moyenne 16 jàpp 17. Dinañ leen juger ci jeudi bi ak vendredi bi incha allahu rabbi, ñu xool naka la yoon di def ak ñoom. Waaye dañ leen di ñaan ñoom li ñu mel mu doon loo xamante ne ni dootu fi am, bu dul ñoom sax ñeneen ñi nga xamante ne daan nañu ko def, parce que yaay, à quoi qu'on puisse dire, am na ñu koy def ñoo xamante ne ni sax amaana ñoom ñoo mag gone yi, ne ñu ngi leen di ngeex fi benn yoon dootu fi amati, parce que réew mi àndul ak loolu, parce que ay kilifa yu baax rek ñoom ñoo fi tëdd, ay nit ñu baax rek ñoom ñoo fi ñaan. Ma bàyyi la nag nga tàggatoo ak mbokki internet yi ci suñu maam Xaar Mbay ma jaaga mi nga xamante ne ni moom moo woy woy wu rëy wa kaaroo Yàlla. Ma bàyyi la nga tàggatoo ko ak internet yi ak fans yi.
Kaaro Yàlla ne leen kaare e waay kaaro Yàlla, ay Yàlla bu leen ca jiito ne baax nge, bàyyi leen seen yaaba di ca laale, laale mooy baaxu góor, bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Aaye lambu bu ca góor nekkul, jigéen a koy moom.